Yoon wi nga xam ne ci la dugg ci biir dëkk bi. Boobu nag moom Gaana dafa bëbb yépp ñëw utal si ko. Waaw, moom lay wax ne anzalani thaniyatan bi Ankara wa nukruha fi hadihi tagayara. Mu ne Yàlla wàccee na ma ñaareelu yoon ci Ankara. Accra mooy capitale yi Gaana. Mu ne Yàlla wàccee na ma ñaareelu yoon ci Accra.
Accra.
Mu ne weddi gëm weddi woon nag, bii yoon moom soppeeku na. Maanaam yoon wu njëkk bi kenn jàpputoon, waaye bii yoon ñoom ñëpp bëbbu nañ utal si ma. Bëbb googu ñu bëbb woon utal si ko moo indi xeet yi yépp.
Est-ce que
Demoon na ba bu waree wàcc ci aéroport, day avion bi dafay am problème pour wàcc. Maanaam état yi nekk foofu, bu jógee ci état di dem état sax, avion bi dafay am problème pour wàcc.
Ndax mbooloo.
Ndax mbooloo. Wax na ne jitu wa ma amkanani nuzulu min kasrati nnaasi wala alxululu fa sirtu xiifatan li yende ka anna kulla alxalqi saaru indi.
Allahu akbar.
Bi mu ñëwee, bi avion bi ñëwee ba agsi Accra, nit ñi bëbb nañ ci aéroport bi bëbb goo xam ne sécurité aéroport bi dañ ne avion bu mu fi wàcc.
Est-ce que
Ndax lii mën naa indi fitna. Mu ne ma daal di naaw dem Yende, maanaam ñu orienté avion bi yóbbu ko ci beneen région, ne ko fii moom bu fi wàcc, ndax li fi xew nii bu fi kii wàccee dana am problème. Mu ne ñu orienté avion bi yóbbu ko ci beneen région bu ñuy wax Yende. Mu ne ba ma wàccee Yende, ka anna kullal xalqi saaru indi, mu mel ni Yàlla lim am ci mbindeef yépp Yende lañ ma doon xaar.
Laa ilaha illallah.
Waaw. Hunaka araani xayaaun wa xajal wal abdu Ibrahima ma lahu yujal. Mu ne foofu nag la ma kersa jàpp, ma rus ne jaam bi ñuy wax Ibrahima, lan moo nekk ci moom ba tax nit ñi di ko
Cheikh al Islam.
Ñaari aéroport yëpp fees.
màggal? Waaw.
Bële fees.
Bii fees.
Est-ce que
Mu ne jaam bii ñuy wax Ibrahima, lana nekk ci moom ba tax nit ñi tàggoog seen sago yi.
laa ilaha illallah. Yàlla rek.
Voilà mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel bu baax, di am mbégte kontaan. Te weeru ko bu ñëwee ñun suñu xol day sedd, dañuy fiix. Ma ñaari événement moo may rey sama xol bi ci mbëggeel. Benn bi mooy koor gi ñekki nii, bone ma mooy gàmmu. Sëtët ahlan bi sahrin mawlidi sakaratna bil matadi aslil usuli sayidi habibina bajali. Xam nga lii neex na te lii gàmmoo la. Gàmmoo boo ko waxee gaa yi gàmmoo. Sëtët mbir yi neex na gaa yi. Xoola bàyyi nag ma ne Yàlla imaamil muhtala mata ajaaba bii balaa fii am na wax naa ko ba tey law la habibul murtada encore lii li bàyyi na ko. Nay leer gaay yi, nay leer. Ñu lu leer dañ soxla. Dañ ñoo bàyyi, dañ bàyyi suñu ndey, bàyyi suñu bàyyi, bàyyi suñu mbokk, ñëw ci Baye Niass. Kon loolu na leer, maa ñu bala fi. Day leer. Voilà. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax. Ñu am ndey bako, am baay bako, am grand frère bako, suñ mbokk yi ñëpp bale ñëw ci baay nga bu ñu lëndëmal, ñu ne bala fa rek, day leer rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel baax. Ñu ne di teewul nag gërëm na ñëpp nag ngir Yàlla, parce que ñëpp ay jaamu Yàlla ak xalqu Yàlla laay. Léeg-léeg nga wax lu dër ba mu yegg rek nga xool Yàlla rek nga rus Yàlla, nga ne ko Yàlla al xalqu Yàlla ñëpp sa njaboot lañ.
Si njàngale Mawlana Sang Barhamu wane ne nit ñi liñ miin seen gis-gis mooy buñ la diw nitu Yàlla la rek, mbiram jalaal ay jafe-jafe ay natt daf ci war a mucc. Tey yàgg na jàngale sang bi, yàgg na jàngale ne nit Yàlla bu loon faatu rek sukuraat bi métti sax nga dégg nga gis ñuy ñaaw njort naan xii kii moom. Te mu ne yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy borom diine ji, sukuraatam dara gënu koo métti. Te loolu jaar na si loolu lay jàngale ba wax ci jalaalu Muusaa gi Ak faatum bu métti, ndaxte Moussa bi mu faatoo feeñu no ay àndandooram, ñu laaj ko naka la dee mel. Mu ne leen dee gi daal bi may faatu ni mel dafa mel ni nga jël sa benn taaxaaru dëkk, wala ngeen xam barbar yooyu noonu nga xam ne day am ay kii, ay weñ noonu yiy jamaate, yiy jam noonu, nga jël ko nag, jël benn saako coton boo xam ne da nga koy tooyal ba mu tooy, nga dugal taaxaar bi si biir di ko ñoddi. Gis nga nu muy lu ñoddee affaire yi di ko bippaale, sidit bu nekk di ànd ak, dégg nga wax ji, dégg yi. Moussa noonu la misaalee dee am ba muy dee moom en tant que yonent Yàlla, sukkuraatam noonu la métti woon. Te loolu itam sang bi junj na ko démb, mu ne comme ni bàyyi woyee naan Cheikh Tidiane baadama haasa cheikhuna fa amin shadda fi zaatihi bihil burhaa'u. Gannaaw ba mu dundee 80 ans moom Cheikh Tidiane yi, tatug sukkuraatam ak feebaru deeyam nga nu métti woon, nga xam ne tàngaay bi tàng na ba dañuy wax ñu ne néeg bi sax dalaan xeñ. Waaw, dañuy wax ne hémorroïde bu métti la demee. Nga xam ne loolu sang bi ni mu ko waxee noonu la ko bàyyi nga su wéyee, nga xam ne boo ko déggee bu dee yow sa yaram day gaaw a daw sax tem nga jooy ngir sukuraat bu métti bi nga xamante ni ak feebar bu métti bi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane yi demee. Te sang bi ne na loolu jàngalewu dara loolu jalaal gi mu feeñee rek. Nga xam ne itam yonent Yàlla Muhammad ba muy faatu, xam ne Yàlla bi Jibril ñëwee def na ko man kat bëgg naa ñu woyofal sama sukuraat. Yàlla yónni benn malaaka mu ñëw ci moom, mu wax ko loo bëgg, mu ne ko dama bëgg ñu woyofal sama sukuraat. Ba ñu ne sukuraatu dee bu doon 100 la, wàññil leen si yonent bi 27. Ànd ak loolu yëpp yonent Yàlla Muhammad bi muy faatu sukuraatam métti na métti goo xam ne ba mu ngi daan woon allahuma, waaye moom dafa nekk koo xam ne dafa sacrifier boppam. Maanaam yonent bi dafa jël xeetam bi seen sukuraat yi métti yi, li ñu waroon a sukuraat, sukuraat yi métti yëpp yonent bi moo doon ñaan Yàlla, Yàlla teg ko ko pour xeetam bi am sukuraat bu métti. Lañ waroon a am ci jalaal yëpp moom mu yenu ko, ñoom seen yos woyof. Mu koy ñaan allahumma shaddid alayya, yow Yàlla, Yàlla na nga taral si man sakaraatal mawti, maanaam sukuraatu dee Yàlla na nga ko taral si man, wa xafif ala umma wa xafif an ummati, nga woyofal ko nag sama xeet. Loolu ñaan na ko wa aada salaasan, baa mu na ko ñetti yoon di ko ñaan. Kon nga dégg itam sang bi xisa bi mu indi ci ba ñuy gas bàmmeel bi ni mu dëgëree woon, yooyu yëpp nit ñi pour ñu def ndànk, ñi xam ne la Baay waxoon laysal balaa'u min hawaanil abdi, déet nattu di tegtale ne jaam bi dafa doyee di amul cër fa Yàlla, kama yadunnuhu ba'dul jahala, comme ñenn way réer yi ni ñu ko yaakaaree. Te loolu sang bi yàgg na ko jàngale, yàgg nay jàngale itam di ñu wax ne yeneen saaba yëpp ñaan nañ Yàlla tawfiix te dee neen ci tawfiix ak aafiya ak jàmm ak mucc. Waaye sang bi nee na xoolal ànd ak loolu yëpp, Ali den koo rey, Omar den koo rey, te ñu ñëpp ci aafiya leen dee. Kon nit ñi liñ jàpp na mooy aafiya, loolu du aafiya. Lañ jàpp na mooy teraanga, loolu du teraanga. Teraanga dëgg mooy dee ak iman. Ak noo mun a dee rek, sang bi yàgg na ko jàngale, fexeel rek nga dee ak iman. Nee na deyal ci géej gi, deyal foo mun a dee, moo xam sax buñ gis sa niiw, waaye comme dee nga ak iman rek, am nga fatu bu wér ci Yàlla, am ni sa bu wér, yow mu ne foo dee baax na. Jàngale itam foofu ci gaay yi bi ñuy tontu Moussa naan ko dem leen ngeen xeex, inna hahuna qaidun. Sang bi ne na ah loolu nag kenn ku nekk na moytu mu dal la, dànkaafu la, ndaxte Moussa am démb mooy Moussa am tey mi,